Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Mais combat bu yéeme la am.
Mais dafa entraîné wul. Kii
Ankay non, mi ngi si état de.
Kii chinois la. Kii Cig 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 léegi.
Non, kii séeréer la, Songo Tine. Ndeysaan, ñu ngi noonu, premier round bi léegi mu ñëw. First round bi léegi mu ñëw. Serigne, waroon nga ma jege fii nag. Ma ne ko Serigne, waroon nga ma jege. Serigne, waroon nga ma jege de. Ah, combat bi commencé na. Diggante Bou Siteu ak ki nga xam ne mooy Songo Tine. Songo Tine mi ngi koy kii bu Songo Tine dóor na, Songo Tine dóor na. Bou Siteu, ah, Bou Siteu dugg na si garde gi. Bou Siteu, Bou Siteu, Songo Tine, ah, Bou Siteu, Bou Siteu, Songo Tine, Bou Siteu, Songo Tine, ah, Bou Siteu, eh, Bou Siteu, Bou Siteu mi ngay dóor, Bou Siteu mi ngay dóor, Bou Siteu, Bou Siteu waay, Bou Siteu mi ngi dóor ki nga xam ne mooy Songo Tine. Ah, Bou Siteu, Bou Siteu, Songo Tine dóor na ko, padd na ko, looloy padd. Eh, dóor na ko Bou Siteu, Bou Siteu mën na ko. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Bou Siteu mën na ko, Bou Siteu mën na Songo Tine. Laa ilaaha illallah, mën bu rëy. Laa ilaaha illallah. Waay bu waay waay, bu mot na ko mot bu rëy. Bou Siteu mot na ko, mot na ko mot bu rëy. Waay Bou Siteu waay, non, Bou Siteu ndaanaan la. Waay Bou Siteu mi, Bou Siteu utilise na la lutte sénégalaise de. Ah, Songo Tine séeréer la. Bou Siteu mot na ko mot bu rëy. Laa ilaha illallah. Bou Siteu mot na Songo Tine mot bu rëy. Laa ilaha illallah.
Avertissement à Bou Siteu, réprimande d'un point pour deux fautes graves. Donc, Bou Siteu, un avertissement.
Bou Siteu daa mel ne lim def bokkul.
Au-delà de trois avertissements, tu risques de perdre le combat. Parce que c'est un combat à la loyale, c'est un combat avec des règlements.
Ah. Avertir nañ Bou Siteu.
Il y a des coups qui sont interdits.
Avertir nañ Bou Siteu.
Donc, Bou Siteu,
Ah, loolu moom règlement bi la, avertir nañ ko.
Sous peine de disqualification.
Ndeysaan, Bou Siteu moom làmb ja la ko jàppee arène pour moom mi nga arène nationale. Ña ngay sa waat. Bou Siteu dugal na ko gauche. Bou Siteu, Bou Siteu, Songo door na. Bou Siteu, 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 ah, Bou Siteu mi ngay door. Bou Siteu, Bou Siteu, eh oh bu eh Songo Tine, eh Bou Siteu, la ilaha illallah. Ay waay, mbëru jeunesse bi waay. Bou Siteu, Bou Siteu mi ngi bëre ak Songo Tine lu rëy. Bou Siteu, ndeysaan, Bou Siteu, Bou Siteu, ah, Bou Siteu jàmbaar nga. Bou Siteu ak Songo Tine, Songo Tine padd na ko, looloy padd. Bou Siteu delloo na ko, remise na ko. Bou Siteu remise na ko. Premier round bi jeex na. Ah, félicitations Bou Siteu. Bou Siteu vraiment zéro. Allez Bou. Li jàll. Ah, ñu ngi sewaat, commencé waat na. Bou Siteu, Bou Siteu, Songo jàpp. Bou Siteu rokkas na ko. Bou Siteu dugal na ko ay. Bou Siteu. Waay Bou Siteu waay. Waay Bou Siteu waay. Waay Bou Siteu waay.
Siteu mi ngi def lu ko neex nag. Bou Siteu def na rotation léegi. Bou Siteu, il est en train de nous surprendre. Billahi. Bou Siteu mi ngi ñuy surprendre. Bou Siteu, Songo Tine door na ko. Bou Siteu remise na ko. Bou Siteu, eh, Songo Tine door na ko. Bou Siteu, Songo Tine, Bou Siteu. Ah bu waay. Franchement parler, Bou Siteu.
Bu woo perte sax bëgg nañu.
Waay, kii mënul piloté. Kan moo yor drone bi?
Waa jéegi ne.
Saa mënoo piloté de.
Lan la?
Drone bi la ñuy def. Ah, Songo Tine. Songo Tine toj na de. Bou Siteu yóbbu na ko ardo. Ma parlé. Li naan bu fi amoon sax mu neex. Bou Siteu mi ngi noonu. Bou Siteu dugg na si garde gi. Bou Siteu door na Songo Tine, remise na ko. Songo Tine padd na ko. Songo moom ay padd rek la am. Round boobu jeex na. Troisième round moom. Aco, Bou Siteu dugg na si garde gi. Bou Siteu moom bu arbitre génnee seen ay Songo daw na. Songo Tine daw na. Bou Siteu waay. Bou Siteu, ah ah, Bou Siteu, Bou Siteu, Bou Siteu, Songo Tine jàppante ne oh, padd na ko. Songo Tine moom ay paddam. Bou Siteu, Bou Siteu dugal na ko uppercut. Bou Siteu, Bou Siteu ña ngay xeex, ña ngay xeex, ña ngay xeex. Waay Bou Siteu waay bu xeere baa ngi. Eh Bou Siteu, Bou Siteu, Bou Siteu, Bou Siteu, quel combat, oh, quel combat, oh.
Bu dina ko rey de.
Dina ko rey. Bu baal ko. Xelu xale moo ko jàpp, baal ko.
Bu daa amel bor jeunesse bi.
Moo taxit mu ndeysaan dégg nga public bi. Songo Tine tey ñu rey la.
Bu jeexal na. Jeexal na. Jeexal na. Sonn na ba jeex tàkk.
Ndeysaan. Combat bi séeréer la. Ah ah, Songo door na. Songo door na Bou Siteu. Bou Siteu, Bou Siteu, Songo Tine. Bou Siteu, Songo Tine. Ay, bu door na, bu door na Songo. Ah, bu moom bu jàppee kii rek mu mbot ko moom.
Bu daa jeexal. Jeexal na.
Bu 1 2 3 mu mbot. Bou Siteu, Bou Siteu, Songo Tine. Jeex na. 20 secondes. Bou Siteu. Bou Siteu. Attention, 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 attention. Waaye combat bi metti na de. Waaye combat bi metti na. Combat bi jeex na. Combat bi jeex na. Combat bi jeex na. Ñu xaar verdict bi. Songo Tine ndeysaan. Ndeysaan Songo Tine noonu, drapeau Japon ak drapeau Sénégal la boole. Ndeysaan Songo Tine ngi noonu. Ah, ñu xaar verdict bi. Ndeysaan Songo Tine, image bi rafet na. Oh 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 oh, jaajëf Songo Tine. Oh. Ndeysaan Bou Siteu ngi noonu. Combat bi jeex na. Léegi
Magnifique combat. Magnifique.
Combat bi jeex na waaw. Trois round la. Xanaa doo xool.
Magnifique combat. Un combat qui est toujours parrainé par Eric Favre. Et le trophée Eric Favre sera donné par Eric Favre lui-même. Donc on attend la délibération des arbitres.
On va attendre la délibération des arbitres.
Comment Bou Siteu qui a progressé, Songo Tine aussi qui a progressé.
On va attendre la délibération. En tout cas, Bou Siteu, il a beaucoup progressé, franchement parler. Il a beaucoup progressé, en tout cas. En tout cas, là, le voilà, ce monsieur Eric Favre.
Une première au Sénégal.
Franchement parler, il mérite. Il mérite d'être remercié. Franchement parler, il mérite d'être remercié, monsieur Eric Favre. Il est en train de promouvoir ce qu'on appelle la lutte sénégalaise, mais aussi le kickboxing.